Jaajëfal naa leen yéen ñi suivre Buzz 2 TV. Extraordinaire. Xam nga tey ñu bari dañuy wax ci loi te maîtriser wuñ ko, mais le fait que ñu invité li nga xamante ne moom moo di Amadou Ba, Bouba Ndour, nañ dem déglu li mu laaj ak li ko Amadou Ba tontu. Mais question bi yemul ci Bouba Ndour kese, dafa yemaale ci ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi manipuler ñi nekk ci plateau bi. Am ñoo xamante ne tamit newuñu ci plateau bi, ñu ngi ci beneen level. Mais nañ dem déglu Amadou Ba, ñu mën a comprendre lu bëree bëri, moom mi nga xamante ne moo tëgg loi bi jur coow, mu di wàllum amnistie. Let's go, gars yi.
Parce que même booy manifester légitimement, mën ngaa jéggi yoon, te yoon dafa war a dal sa kaw. Et c'est important, c'est pas parce que da ngay manifester pour la bonne cause que tout est permis. Loo munti def ci infraction, yoon daf la ci mën a topp, te looluy dëgg. Donc pour man, je me perds un peu. Encore une fois, je me mets, damay dem sam tegaat sam bopp ci place su sénégalais bi nga xam ne moom comprendre moo na, maanaam nga jox ko ay option: buñ ko dindee, lan moo ko ciy fekk? Buñ ko fi bàyyee, lan moo ko ciy fekk? Parce que loolu mooy question bi nga xam ne sénégalais bi bëgg na ko comprendre. Parce que tey jii nii, su ma déggee honorable député nee na buñ ko dindee, bu ñu nee Macky Sall, président Macky Sall, décision boobu nga jëloon pour def amnistie bi, dindi nañ ko, maanaam mënatoo topp kenn. Loolu nga wax, honorable, maanaam bu ñu dindee loi bi, amnistie bi.
Buñ ko abrogé.
Buñ ko abrogé.
Waaw.
Mooy mënatuñ topp kenn.
Déedéet, waxuma.
Waaw, non, xam nga nit bi nekk ci këram, xel day jëriñ xalaat d'une façon simple. Donc est-ce que intérêt, man dama bëgg képp koo xam ne boor boo munti nekk def nga loo xam ne yoon da koy tere, ñu topp la. Képp koo xam ne état daf la tooñ, nga mën a porter plainte état du Sénégal, même soo nekkee Pastef, parce que porter woo plainte président Diomaye Faye, da ngay porter plainte état wu Sénégal, parce que peut-être subir nga loo xam ne war nañ la dédommager. Et encore une fois, je reviens à la charte. Pour man même ndàmpaay, loolu erreur monumentale la boo xam ne jël nañ ko def, te wóor na ma ni boo nee ndàmpaay, j'aimerais bien poser une question à député bi, mooy que est-ce que ci ndàmpaay bi am na ci ay nit yoo xam ne bokkuñu Pastef? Loolu question bu am solo la. Est-ce que seen ay militants ngeen dédommagé wala déedéet? Donc pour revenir, mooy bu ñu jógee ci émission bi yëpp, sénégalais bi nekk këram danaan donc lii yow bu ñu ko dindee, maanaam dootuñu topp kenn. Léegi pour ñu mën a topp kenn, non, pour ñu mën a topp kenn, nan la ñuy def? Man, c'est la question que je veux que ngeen répondre ma. Pour ñu mën a ubbi dossier yi, topp ka taaloon oto baag, ka rayoon nit kaag, ka sàccoon xar baag, ka ñëwoon TFM bii yàq suñu ay guddi, parce que am na ku nekk rek loo subir, traumatisme boo subir, te man traumatisme bu jàmbur duma ko banaliser. Nit du dem kaso 4 mois. Am na ñoo xam ne bu ñu defee 4 kaso 4 mois, seen àddina yàqu na, dinañ tëdd guddi sax di xalaat guddi yooyu. Donc man du ma minimiser kenn kiyam. Bëgg naa daal ngeen wax ma lan mooy solution bi ba nga xam ne képp koo xam ne def nga loo xam ne yoon da koo tere, boor boo munti week, ñu mën la teg ci kanamu yoon, ñu juger la. Bu fekkee option boobu am na, ngeen wax ñu ko.
Merci beaucoup. Day baax toujours ñuy replacer le débat. Ñun tolluñu foo xam ni dañuy am ay arrogance wala dara, sauf que dama ni li indi problème bi depuis le début mooy daa am ñoo xam ne xamuñu li ñuy wax, fëgg seen dënn, yóbbaale ñu bari ci erreur, mooy di utiliser ay termes yoo xam ni bu ñu toogee ci waxtaan, nit utiliser terme boo xam ni c'est impropre, nekkul ci loi bi, nga askale nañu ko, mais mënuñoo noppi par courtoisie, dañ la koy leeralal. Képp ku toog ni y a des lois plus sévères, plus douces, damay tëb ma ni la loolu fu mu jóge ak ku ko wax. Comme ñun xamuñu sax yow li ngay wax lan la, te ñun xam nañ ni sori nañ ak li ñuy askanale. Loi sévère, plus douce, plus sévère, kan moo ko fi wax? Ay loi pénale, parce que loi interprétative mooy loi bi ñu fi fekkoon, amnistie. Ñun yokkuñu ci, wàññiwuñu ci, yokkuñu, wàññiwuñu. Dañuy expliquer juste ni la même boo demee dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire wala République démocratique du Congo, ñooñu dañ doon guerre, rayante, mais même bu ñuy def amnistie, dañu naan l'amnistie couvre les faits de guerre, policier bi rey ak rebelle bi rey, waaye ku rey civil, ku torturer, ku violer, ku enrôler ay xale, yéen bokk leen ci. Yow mën ngaa rey 100 nit ci fait de guerre, kii rey benn nit, kooku la amnistie loi bi di topp. Parce que tant que loi am nañ, nee nañ benn révolution mënta pacifique. Am na ñu ñu taal seeni kër, am na ñu ñu taal seeni oto.
Loolu c'est un contexte politique. Ñu ne dafa am ñoo xam ni même suba dina amaat, ginnaaw suba, ñaanuñu ko Yàlla, mais benn réew mënta toog ni manifestation du am. Mais faw ñu fexe ba li xewoon ci jamonoy Babacar Seye ñu noppi. 93 lañ commencé woon, 88 mu metti, 93 ñu rey ay policiers sénégalais yi, ñu koy continuer, mu nekk benn cycle. Chaque 10 ans rek sénégalais yi dugg ci dara, ay morts am. Ñu ne nañ leen circonscrire les morts ak les cas de torture et de traitement dégradant. Loolu la ñu wax ni Macky Sall dañ ko voté woon nguur gee, mais ñoom dañ cee dëxañ ñépp. Ñu ne ñun ñi ngeen doon jiiñ terrorisme, ñun ngeen doon jiiñ force occulte ni ñooy rey nit ñi, ñun ñoo jël ay nit jox leen i gànnaay, kaay leen ñu leeral loolu. Mais ku yàq sa oto, kooku indemnisation la ko état yoreel. Kenn waxul, nee naa la suba du ñu daw mukk suñu responsabilité. Dañ doon manifester parce que da ngay manifester, ñu ne la doo ko fi def, mu nekk sa droit constitutionnel, nga ñu lànkal la ko. Kooku ku mu neex tey boo fi toogee ni suba du ma manifester. 2011 dafa amoon manifestation ndax nit ñi gëmoon nañu seeni droit la ñuy xeex. 2000 nit ñi dañ doon manifester parce que gëmoon nañ seeni droit la ñuy xeex. Ñoom Cheikh Anta Diop seen jamono bi ñu fi nekkee, ñenn ñi ont pris les armes dugg ci clandestinité. Lépp mës na fee am. Bu leen ko découvrir tey, mel ni tey lañ taal pneu. Suba bu manifestation amee, dinañ taalaat pneu, dinañ taalaat oto. Mais ñu fexe ba képp kuy génn di manifester ak ñiy encadré nekk ci nguur, ñun ñoo nekk ci nguur, ñun ñooy artu suñu bopp ni bu manifestation amee tuur bakkan amu ci. Ñun suñu bopp sax la ñuy artu. Li ñu wax dafa leer nañ, kii ñoo bokk li ñuy xeex, parce que tey mënuñu koo ŋàññi ndax d'accord la ñun te mu tëddal ñu kaso ci jamono yooyu.
Ndax principe yi ñu bokk quoi.
Principe yi ñu bokk, ndax kër Ousmane Sonko lañ la jàppe. Ñun ŋàññuñu, dañu ni liñ doon ragal, liñ doon bañ mooy ay nit ñëw àndoon ak nguur gee, bëgg leen a protéger ndax jàpp nañ ni loi bi da leen di topp. Xam nga ay nit buñ ne dañuy topp ñi rey, nga ni lu tax ngeen di topp ñi rey, ñi taal pëna nag, mooy yow nangu nga ni yàgg ñi rey yéen a àndoon. Ay nit toog ni dañ leen di jéem a jaxase xelu nit ñi pour lëndëmal askan wi ndax protéger ñañ àndaloon démb bañ ñuy rey ñu noppi woon. Bañ ñuy rey kan fii am na ñoo xam ne tey ñu ngi yuuxu fëgg seen dënn di saaga nit ñi, di wax ci loi bi luñ xamul. Ñoom ak ña daan rey ñoo àndoon. Kooku boo àndee ku daan rey, nga ànd ak ña daan rey, tey boo toogee ni bu ñu leen bëgg a enquête, forcément da ngaa war a lànk. Ñoom mënuñoo wax, yaa leen di waxal parce que yaa àndoon ak ñoom. Histoire nag kenn du ko bindaat, ku ne fii da ngay assumer. Ñun dañuy dox la fierté di xool nit ñi. Kii wax na ko, suñu xeex sénégalais yi moo ñu àtte. Dañ ni ñun ay terroristes lañ, ay pilleurs lañ, ay casseurs lañ. Ñu def élection, peuple sénégalais ni pilleurs yi, casseurs yi, maa leen yóbbu palais. Loolu moo sut amnistie, mooy peuple bu ànd ak yow ci li nga doon def, daan ni kasew leen, du ngeen pilleur, du ngeen casseur, du ngeen terroriste, du ngeen force occulte, da ngeen ma doon xeexal man ak samay génération future. Ñu def élection, boo jiiñee nit ki ni terroriste la, peuple bi yëkkati ko yóbbu palais. Yaag peuple bi, lu ku peuple bi weddi? Kan la peuple sénégalais weddi? Moo tax ma ni la affaire bi dañ ko bëgg a leeral. Li ñu wax duñ ci génn. Dañoo bëgg bu manifestation amatee kenn du tuur bakkan.
Loolu nag
Maintenant la garantie dafa ndànk rek.
Mun naa am Juste
intervention rek.
Foofu laay pare.
En fait man prévention laa bëgg parce que vraiment histoire bi di répété wu à chaque fois que ñuy changer gouvernement, ay bakkan di ci root, bëgguñu ko. Ñii dee suñu ay doom lañ, population sénégalaise bi ñoom ñooy ñàkk seen bakkan. Et même bu ñu indemniser woon tey parents yi nga xam ne ñàkk nañ seen doom, mënuñu leen fay. Yan méthode ngeen nar a teg, des méthodes préventives?
Très bien.
Pour que demain ak dans l'avenir, que l'histoire ne se répète plus en fait.
Xam nga lu communauté internationale wax, ñoom ñëpp dañoo daje. Nee naa la cour CEDEAO, cour européenne des droits de l'homme, instance Nations Unies, ñu ne xam ngeen lan moo tax ab dëkk bu yëngatoo ay bakkan tuur? Parce que amnistie moo tax. Ndax ku amnistie ñooñu, y a une répétition, l'histoire se répète. Ñu ne bu ñu bañee mu am, ñun li ñu def suñu loi bi mooy permettre ñu reprendre le processus de justice transitionnelle. Mooy bu ñu bëggee juboo te dootul am, xam nga nu ñuy def? Foog ñu xam li xew d'abord.
Mais ci foofu tamit enquête bi tamit, enquête bi, ci enquête bi laa bëgg a ñëw, parce que à part quelques vidéos yi nga xamante ne am na ñu nu filmer ñuy def ñaawteef, xam nga preuve loolu mun dara mënu ko raw.
Waaw.
Mais à part loolu, am na nit yu bari ñu def ñaawteef yoo xamante ne tey, comment on va le prouver?
Moo tax ma ni la
Naka la ñu mun a def ak yan moyen la ñuy teg pour que ku ci nekk boo defee loo xamante ne du woon yoon ci biir manifestation yi, yoon teg la loxo, ñu mun a indemniser ñi ñu war a indemniser et surtout avancer ensemble vers le pardon?
Xam nga, dama ni la, pour que pardon am, il ne peut y avoir de pardon, de réconciliation sans vérité. Il ne peut y avoir de vérité sans l'ouverture d'investigation, sans des procès, sans des sanctions, des réparations, ñu soog a nag baale. Parce que ki ñàkk doomam, li mu bëgg a xam lenn la rek. Tey boo nee ko xaaral rek, ki nga xam dafa ñàkk doomam, boo nee ko sa doom ñàkk nga ko, jeex na. Mais foog mu xam lu tax, parce que sinon beneen yoon, nee naa la gis nañ ay nit yu ñu faat ci bal, ñu signeel ko certificat genre de mort.
Déggal loolu, nga yaakaar ne léegi loolu dañ koy bàyyi mu jàll. Xam nga dafa am ñoo xamante ne doo comprendre seen position. Ñoom d'accord nañu ñu amnistier li nga xamante ni moom moo di, maanaam ñu dindi amnistie bi fi amoon, mais daal bu ñu def xaaj ak seen, dañoo bëgg a boole ñi nga xamante ne ñoom dañ leen a tooñ sax, ñu boole waale ci amnistie bi, atte leen. Loolu nag c'est impossible, parce que li Amadou Ba wax tënk na lépp. Daanaka man li may waxaat ni commentaire la, mais Amadou Ba tënk na lépp. Droit de manifester ñëpp dañ koo am, waaye nag rey kenn amul droit bi. Policier bi doon dóor lacrymogène, atte nañ ko ci wàllum fait amnistie, amul problème. Ki doon sànni xeer amul problème, mais ki tiire bal pistolet, kooku la ñuy topp. Ki taal këru jàmbur wala oto jàmbur, kooku état dafay ndàmpaay ki nga xamante ne moom lañ taal otoom wala moom lañ taal këram. Léegi nag amnistie bi ñan lay topp? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo rey, ñoo commandité, ñoo yónni nervi yi, et cetera et cetera. Loolu moo am solo, mais pas ñu naan dañuy topp koo xamante ne dafa taaloon oto jàmbur. Déedéet, loolu fait politique la woon, te loolu dañuy ndàmpaay ki nga xamante ne moom la concerné. Li mu yàqule ñu joxaat ko loolu, parce que loolu bakkan tuuruwu ci, nit deewu ci, nit gaañuwu ci. Nit li mu dee, nit li mu gaañu ak ñi ko commandé, loolu la ñuy dindi ci amnistie bi. Loolu nag yaakaar naa Amadou Ba leeral na ko, mais am na ñoo xamante ne xam nañu ne affaire yi actuellement bu démarré, affaire yi dina métti seen ko, moo tax ñu yónni seeni chroniqueur. Nekkul sax ci plateau bi, bari na ñoo xamante ne ñuy wër plateau yi di wax naan amnistie bi dafa grave, dafa dangereux, bëgg ne bëgg a lëndëmal xelu askan bi, comme si que Pastef dafa nekk di def lu ko neex, te alors que li muy def bu la ko expliquer da ngay xam ne lii moo yenu maanaa. Mais am na ñoo xamante ne tamit xam nañ, mais dañuy taylu ak lëndëmal xelu askan bi. Lu la plupart ñu si ëpp nag xamuñu, dañ leen di manipuler ñuy wax, te li ñuy wax maîtriser wu ci dara. Mais le fait que ñu invité Amadou Ba, dinañ xam la réalité. Te nag lii mu leen di wax, wax dëgg Yàlla, soo koy laaj, laaj ko ci biir lim la wax. Mais da ngay gis koo xamante ne Amadou Ba day wax réalité, mu dem di waxee feneen foo xamante ne nekkul ci loi, bokkul ci loi, ay xalaatu boppam la topp rek, lu ko xel mi digal mu wax. Donc loolu c'est dommage pour la pays. Bu dara amee, ñu maîtrise ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci ñooñu, buñ koy décortiquer, ñu décortiquer ko. Bu critique di am tamit, mu ñun noonu ay critiques yoo xamante ne dañuy xam ne critique yu leer la, yu mën a jariñ Sénégalais yi te Yàlla tax. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.